Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. Mbokk yi, noo ngi nii di bëgg a dugg ci fukki fan yi mujj ci weeru koor wi. Fukki fan yu mujj yooyu nag dañoo am ngëneel, seen ngëneelul bopp, ba tax nu war koo gën a jox yitte, ñu war koo dundal itam. Dundale ko nag xeeti jaamu Yàlla yi ñu doon def ci weer wi yépp, jéem koo yokk. Lu ñu doon def ci weer wi rek ñu jéem koo yokk ci fukki fan yu mujj yi. Bokk na ci liñ ko mën a dundale moo yokk ci kon jaamu Yàlla yi ñu daan def yépp ci biir weer wi, julli yi ñu daan def muy naafila yi, ku nekk lim daan naafila bu ko mënee yokk ci fukki fan yu mujj yi mu yokk ko, rawatina bu fekkee dend na ak jàkka joo xam ne danañ fa yombal lu mel noonu te am na ci dëkk bi. Njàngum Alxuraan tam ku nekk lu mu ci daan def ci weer wi bu ko mënee yokk mu yokk ko ci fukki fan yu mujj yi. Nafar xam-xam itam wala di teewe béréb yi ñuy jàngale xam-xam bu diine, moom itam ku ko daan def ci biir weer wi lu mu ci mënaat na ko yokk. Joxe itam, joxe ku ko daan def ci weer wi lu mu ci daan def na ko jéem a yokk, ku ko daawul def itam mu fexe nag ba jéem ko def ci fukki fan yu mujj yi. Kon yu baax yooyu yëpp lu ci nit doon def ci biir weer wi mu jéem ko yokk, lu ci nit defutoon itam mu fexe ba def ko moom ci fukki fan yu mujj yi. Soxna Aïcha radiyallahu anha moo ne xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yu mujj yi da ci daan gën a farlu, ci la daan gën a farloo, da ci daan farlu lu mu daawul farlu ci yi ci des. Mu wax sax ne fukki fan yu mujj yi bu masaana ñëw day takk ndiggam, yonent bi day takk ndiggam, daal di dundal guddi yi, yee ak njabootam itam ñu ànd ak moom ci loolu. Am na nag lool ku ko def dana ko dimbale ci loolu, ku ko def dana ko dimbale ci mu gën a mën a dundal fukki guddi yu mujj yi ak fukki fan yu mujj yi. Loolu mooy li ñuy tuddee li'tikaaf. Li'tikaaf nag xëy na miinuñ ko lool noonu, waaye lu yonent bi daan def la, daan ko digle. Te mooy fukki fan yu mujj yi ku ko man te bu ko defee du dox digganteem ak waru garam bu ko war ci boppam mbaa mu war ko ci ak njabootam wala mu war ko ci nit ñi, mooy mu dëkk ci jàkka rek wala jumaa, mu dëkk fa, nekk fa fukki fan yépp, lu munta ñàkk rek di ko tax a génn, waaye fa lay fanaan, fa lay yendu, fa lay def lépp. Bu ko defee mu mën a nag jagleel boppam jaamu Yàlla, xeet yi ñu wax yépp lu ci ne mu cay def lam ca man. I'tikaaf googu bokk na ci loo xam ne yonent bi da ko daan def, daan ko santaane itam, saxaaba yi daan ko ci roy. Soxna Aysa dafa wax ne yonent bi da ko daan def ba génn àddina. Bi mu génnee àddina, soxnaam yi mu ko daan àndal woy di ko def ñoom itam, ba kenn ku ne fa Yàlla yemale ak dundam. Fukki guddi mujj itam nag am na lum jagoo, mooy ci la laylatul xadr nekk. Laylatul xadr ci fukki fan yu mujj yi ci la nekk. Li gën a wér mooy ci la nekk. Du nag guddi guñ naan guddi sàngam la, waaye yonent bi dafa xam le ne ci guddi yu mujj yooyu ci la nekk, fukki guddi yu mujj yooyu ci la nekk. Dane nañ ko sàkku ci fukki guddi yu mujj yi, rawatina yi ci tool, rawatina yi ci tool. Kon te laylatul xadr xam nan gëneelam, Yàlla waxal boppam ci Alxuraan ne moo gën junniy weer. Junniy weer buñ ko seetee dana mat 83 at. Moo ko gën mooy ku ko def, ku ko dundal, Yàlla nangul ko ko, tuyaaba jam cay am mooy ëpp ku doon jaamu Yàlla lu mat loolu, Yàlla nangul ko ko moom itam. Kon lu jara bàyyi xel la, lu jara yittewoo la. Fukki guddi yu mujj yi, rawatina yi ci doon yu tool. Yàlla nag la soob mu lëm ko, bañ koo leeral nañ ñi ne rek gii la, waaye mu xamal leen daal fii la ci fukk yu mujj yooyu. Loolu Yàlla la soob Moo xam lam ci jublu. Ndax yonente bi bis nee na xamaloon nañ ko ko, Yàlla xamaloon na ko ko ba mu xëy bëgg koo wax saxaaba yi. Waaye bi mu xëy ba bëgg leen ko wax far fekk fi coow am ñuy soowoo, ñu koy lijjanti far ci biir loola mu fàttewaat ko fa. Mooy Yàlla ko fàtteloowaat, moo ko ko xamaloon waaye mu fàtteloowaat ko ngir daa jublu ñu bañ koo ñu bañ a xam ne guddi sàngam la. Xëy na daa bëgg rek ñu gën di góorgóorlu, ndax Laylatul xadr lu mu baax baax it, loo ci jële lu mu bari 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 it, boo ci dolliwaatee yeneen guddi yi day gën a baax. Te ku xamoon ne gii rek la, mën naa am da cay yem rek, te bu ca yemee rek dana am lu baax, waaye nag bu ci booloon leneen te mu gën a baax. Xëy na loolu moo tax Yàlla lëm ko ba waxul ne gii rek la. Noo ngi ñaan Yàlla kon mu dimbalenu ba li des ci koor gi nu man koo màng, mooy nu jëm ci gën a góorgóorlu, gën cee def lu baax. Li weesoog li ci des lépp itam mu nangul na ci lu baax luñ ci def, luñ ci def ci safaan te mu jéggal nu ko. Di ko ñaan mu defal ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu bunt yiw yi, soob nu ci njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet.